Gars yi, salaamaaleykum. Yow rafet jikko naa féq nga laa la wax. Ñoo bokk Serigne Babacar Sy, mais man du ma nangu kuy défendre pousse day. Pape Cheikh Diallo du nit ku baax. Amee feebaru sida, xam ne am na ko. Pape Cheikh Diallo, ñi ngi naan moo porté plainte Cheikh Diop sax, mais Pape Cheikh Diallo, Cheikh Diop porté wu ko plainte, moom moo porté plainte Cheikh Diop depuis 2019. Li tax mu porté ko plainte mooy Cheikh Diop dafa yoroon ay vidéo xottu taatam ba Cheikh amoon na ñu jëroon ci ay xottu taatam, amoon ñu ko yónnee ci membre ñu jege Pape Cheikh Diallo. Léegi dégg Cheikh Diop nag, li tax mu meroon publier photo yooyu, parce que Pape Cheikh da koo trahir ba pare da koo wàllu feebar bi di sida. Yaa ngi dégg, dama ne la Pape Cheikh Diallo góor jigéen la. Kii ku fi défendre góor jigéen ñu ubbi seen la fal ndey. Rus naa la nag, rus naa la de.
Adamo.
Waaw.
Lu tax nga man tooñ?
Sëñ Mouhamed, non, mënu maa tooñ sax, ay dëgg laa koy wax rek. Moom sama waay la, xamante ne man ak moom réeroo wun de.
Déet, man kay waxuma ndax réeroo leen, ndax man xaw ma ko. Man li may laaj mooy ndax moom, ndax yow amoo droit am sab xarit ak ku mu mën a doon, muy politicien, muy ku mën a doon, nga défendre ko. Moom mu am xaritam ak lu mu mën a doon, muy góor jigéen, muy ku mu mën a doon, moom mu toog li mu seq ak moom, mu toog wax ne ah, man de lii laa seq ak moom, sama xarit la, nga toog saaga ko ne kenn waru koo défendre.
Déedéet, amu ci droit. Góor jigéen Défendre, déedéet.
Amu ci droit. Ah Adama, loolu ci lan la bokk nga ne?
Bokk ku ma gis ngay défendre góor jigéen, maa ngi sa kaw. Ñoom ñëpp wax naa.
Loolu bokkul ci tooñ.
Du ci tooñ de. Ci fu leer laa ko
Foog fan nga ko teg?
Ndax da ngay laaj Sénégalais yi ndax tooñ la am de.
Waaw Adama nag, da ngay bàyyi sa téléphone boobu nag, ñi jàkkaarloo nga wax, parce que looy wax ak man di wax sa téléphone fi doon jàkk sa téléphone duñ doo kenn du mën a
dégg. De téléphone bi dama koy téye nii rek di kii ak moom, mi ngi nii, dama koy yëngal nii rek. Dama ne, laajal Sénégalais yi ndax loolu tooñ la am déet. Ñoom kay xam nan ma.
Man kay yow laay laaj ndax li nga def noonu du tooñ. Nit ku am xaritam amul droit ñëw défendre ko.
Li ma def ak jaamu Yàlla la. Fekk kuy défendre góor jigéen nga teg ko ci ëtt bi. Parce que Sénégal dëkku naafiq la. Rafet jikko bu nekkoon keneen day génn naan subhanallah, ay waay, Yàlla nu Seydi Hadji Malick aar, maam li maamu laay sàmm ñu. Mais il s'agit que ñu wax Pape Cheikh Diallo rek, ku ne di génn naan dafa baaxoo nag, dafa nangam ak dafa nangam. Ma wax ko ay dëgg yu leer naññ. Te boo xoolee commentaire yi, nga xool moom ay commentaire, xool sama nombre de vues, nga xool ay nombre de vues, xam ne duma moroomam, duma naa ko ci vidéo yi ba muy bëgg a dee. Man lépp lu may wax am na fu ma ko teg.
Kon jàppoo ne li nga def noonu tooñ la, amul droit moom wax ne nitam baax na.
Man naa am na droit wax nitam baax na, mais pas góor jigéen di défendre. Yemul ci baax na, da doon défendre moom.
Déet, li mu wax vidéo bi mu def lan la wax? Ndax dafa ne xarita, dafa ne nit ku baax la. Borom xol bu rafet
nga. Baax def na, waaw, mooy défendre bi rek, nit ku baax la. Ah, bu fekkee lii ku baax la, ci télé bi la nekkoon. Pape Cheikh Diallo du nit ku baax, nit ku bon la, nit ku yées la, nit ku gën a bon ci àdduna bi ci Yàlla sàkk. Tubaab bi nu wax Pierre Robert, Pape Cheikh Diallo ko raw. Nit ki mënoo amee jàngoro bii ne sida la, nga am ko di ko jël di ko wàllante ay nit, am ko depuis 2019, mu leer na ne la na am nga ko, nga koy wàll ay doomu aadama, feebar bi di raw. Comme képp ku ko def ci Sénégal doo nit ku baax. Ku taxaw naan nit ku baax la, ma taxaw ne la naa fekk nga waxoo dëgg, ku bon la. Lii kay
Pape Cheikh Diallo, Yàlla képp laa jël seede ci li may wax ak yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Man jomb naa wax lu ma xamul. Gis nga sa xol yow Baye Cheikh, bu la ko Yàlla fayee doo jàkk, doo jaaxle. Lii moom lu ma xam la. Bu dee ñaanu waajur it mooy tax nit am ndam, doo am gàcce mukk, ndax Yàlla suturaal na la ci.
Non, gàcce moom am na ko ba pare nag, saa yi soxna si, loolu moom.
Moo tax feeñ na ci Sénégalais yi.
Maanaam yow Mouhamed,
Yow da nga jàppoon ni Sénégalais yi bëgguñu la, waaye li ëpp ci Sénégalais yi ndeke ñu la bëgg lañu.
Yow da nga koy may.
Te lan moo la ko may mooy sa xol bu rafet. Yàlla na sunu Boroom aar la te sàmm la. Yàlla na la sunu Boroom suturaal ci dooley Moustapha alayhi salaatu wasalaam. Nañu bàyyi xel ni bés dina ñëw ñun ñëpp ñu laloo ak sunu loxo ndeyjoor bi, te lu waay waxoon dana ko waxaat. Moo tax bul dugg ci loo xamul mukk, bul waxit loo xamul. Yàlla rek mooy juge bu mag bi, ki ñu mën a juger ñun ñëpp, te teewul mi ngi ñuy làkk malaanum sutura. Lu ne xool ko ci sa jëmm. Kenn ku ci nekk yaa ngi ci ay loo xóor yoo nga xamante ni bu la ko sunu Borom ummi woon sa ujji woon, xaw ma nu ko wolof di waxee, maanaam bu xaawi woon sa sutura rek sa àdduna yàqu.
Lii la wax de.
Waaw.
Waaw, li mu wax ni, li mu wax ni jàppoon na ay dëgg la.
Li mu wax dara du ci dëgg. Yëfu naa féq la. Du nit ku baax, du borom xol bu rafet. Ku bon la, ku yées la. Dama ne la, góor jigéen, képp ku doon góor Yàlla di joxe sa taat, doo nit ku baax. Ndax Yàlla da koo bañ ba Yàlla da koo indi ci Alxuraan, indi ko fépp. Góor jigéen baaxul, képp ku koy défendre baaxoo, képp kuy yor feebaru sida di ko wàll ay doomu aadama, doo nit ku baax. Pape Cheikh Diallo kenn mënu koo baaxal ci àdduna. Ba àdduna di tukki dama naan Pape Cheikh a yées, moo gën a bon ci lu Yàlla sàkk, point. Foofu laa ciy wax.
Adamo, tey ñu gis na ni lu bari ci li nga xam ne nii nekk na Sénégal, muy wàllu góor jigéen bi nga xam ne nii ñu bari ñu ngi koy wax. Te ñi nga xam ne yaakaaruñu leen woon ne am ay góor jigéen lañ, ñooy feeñ. Waaye gis nañ ñu bari ñoo xam ne nii seen doxalin, seen waxin, seen jëfin tamit dafa bari Sénégal, dafa commencé bari Sénégal. Lan moo ci sab xalaat?
Wax naa ko démb ci sama live, wax naa leen su ma paree ci Pape Cheikh Diallo, pare ci Jibi Dramé, damay ñëw képp koo xam ne da ngaa nooy ci TikTok bi, dëgër laa woote, dinaa la afficher sama plateforme wax ak ñoom. Képp kuy influenceur di def yëfu jigéen, sama plateforme bi di nga ci ñëw, parce que foofu la góor jigéen tàmbalee di biiñ ak yu kenn xamul, naan nii ak di sànni loxo ka regajo. Loolu lay def ci TikTok bi, ñoom ñëpp koy arrêté. Loolu na sa xol sedd.
Déet, man kay sama xol, sama yoon nekku ci. Kenn ku nekk li nga neex yaa ko def. Man yor naa sama àdduna, maa ngi doxal sama àdduna. Mais tey dafa am lu am. Ñi gis la tamit ci sa taxawaay démb keroog, dégg nañ la nga wax ak ki nga xam ne nii moom mooy Jamra. Jamra tey boo amoon loo leen di wax, lan lay doon?
Li ma leen di wax du dara la dul ñu génnee liste bi teg ko ci taabal ji. Mënoon na yor nga ab liste, joxoon nga ko Aly Ngouille Ndiaye, Aly Ngouille Ndiaye teg ko ci procureur. 2019 ba tey dara sottiwul. Liste boo ko yoree tey, yow yore nga liste 650 góor jigéen ñoo nekk ci biir, te sida gaa ngi law di dugg ci kër yi, nga tey liste bi. Mame Matar Mbaye jam na nag moom day nuru leneen après. Bu fekkente ne yor nga liste, publier ko wala nga jox ma ko man ma publier ko, parce que liste bi jëratul xaar. Waaw, parce que yow depuis 2019 yaa ngi xeex góor jigéen, mosuñu cee jàpp benn célébrité. Amul benn célébrité boo xam ne nii Jamra ko tëju mu doon góor jigéen, amul. Pape Cheikh Diallo mii ñu jàpp, jàpp kii nga xamante si ni moom mooy Djibril Dramé, grâce à France. France ñoo déclassé enquête yi, jàpp Mamadou Ñing, Mamadou Ñing wax ay tur, ñu jàpp Doudou Lamine Dieng, Doudou Lamine Dieng wax ay tur, ñu jëli Pape Cheikh Diallo, pa jëbi jëli Djibi Dramé. France nag jox nañu buntu. Sénégal nag def nañ ci enquête bu am solo. Waaw, mais lépp France la déclassé. Kon Mame Matar Gueye Jamra ba mu dalee xeex ba tey, célébrité yu mel nii ñu ngi leen di doog a jàpp. Amul benn occasion. Bu fekkee yor na liste, na profité génn liste yi. Bu xaaree nag ba trop tard, feebar bi ñëw dugg ci kër yi, dugg ci ba wàll sida bi fu ne ci àdduna, am na ci part de responsabilité. Bu boobaa soxlaatul liste. Man kay leen na mën a am, bu dee yor na liste, liste bi Mame Matar da ciy business, wala Mame Matar ci liste bi dafa am ñu muy protéger, wala Mame Matar ci biir liste bi day xool intérêt boppam. Intérêt boppam mooy Mame Matar Gueye Jamra ba mu nekkee woon moom fii ci jamonoy Macky Sall, dafa amoon pouvoir bu am doole, dafa amoon baraaloo. Mooy lan? Mooy Mame Matar Gueye Jamra, ku mu bëgg a tëj dalay taqal, tëj la ci kaso bi. Ku mu bëgg a tijji dalay setal, tijji la. Da daan tëj di tijji nu mu ko neexe. Mais loolu jamonoy Macky Sall la. Baraaloo boobu nag ak baraa ba mu amoon ca jamonoy Macky Sall, amagu ko ci nguuru Diomaye. Moo tax mu naan maa ngi liste bi, maa ngi sàkku pour ministre de l'intérieur mu woo ma, maa ngi sàkku pour procureur toog waxtaan ak man. Liste boo xam ne nit ñaa ngi si daal di réew. Xanaa yow defoo ko pour sa réew, defoo ko pour sa askan, defoo ko pour sa communauté. Lan ngay xaar ministre de l'intérieur di la woo? Lan ngay xaar procureur di la woo? Parce que baraaloo ba mu amoon ca jamonoy Macky, moom la bëggaat am ko biir Sénégal. Ku mu bëgg a tëj, ku mu bëgg a tijji tijji. Lii kese moo am ci liste bi, du leneen. Point.
Waaw, point boobu nag laay taxaw am lu ma la tegal, parce que damaa dégg sama benn xarit, sama benn waaye mu am benn vidéo bu mu la defal, ñu déglu ko ci Jamra.
Adamo, barki alxuraanu karim, bu fekkee bëggul liggéey ci liste bii, lu ma leen waxate bu leen ko gëm. Bu dee bëggu cee business, maanaam liggéey, lu ma leen waxate bu leen ko gëm, Adamo.
Dilo dafay laajte question bi ma la bëggoon laaj, loolu la laaj. Ndax Tey liste bi bëggoo cee liggéey, nee na ndax bëggoo ñu jox la liggéey liste bi nga commencé kan nga ciy seppi ak kan nga dul ci seppi.
Dilo laajtewul de. Dilo day attaqué parce que.
Non, man non, Dilo man day fo Dilo day fo man maa la posé question.
Mouhamed nag, non, Mouhamed nag mënoo teg may tontu nga ne ma du ma tontu nag.
Non, non, di nga tontu, non, bu ma dugal de, di nga tontu.
Waaw, kon kay noppil ma wax.
Waaw, vas-y, vas-y.
Waaw kay. Dilo laajtewul question. Dilo day attaqué parce que Dilo depuis ba mu duggee sama live ma toroxal ko ba tey dafa am lu ko metti. Sénégal yëpp xam na diggante.
Non, yow xaytam nga waaye tamit yow xaytam
Non, may waa may ma daane rek. Sénégal gi yëpp xam nañ ne Dilo li ko metti ci Adama mënu koo fayu ci àdduna, ñoom ñëpp xam nañ ko. Day attaqué.
Mais
Man duma businessman ci wàllum góor jigéen. Déglu ma, képp kuy sénégalais xam na ne Adama bu tegee liste bi, bu tegee ci loxoom, ku dul naa fekk xam na ma mbirum góor jigéen ba ma koy xeex booba kenn xamul ne Dilo dina utiliser. Ñëpp lay tudd seeni tur, du bàyyi ma Samba, du bàyyi ma Demba. Premier point bi mooy bu ma doon business ci mbirum góor jigéen, Pape Cheikh Diallo mii xam naa ni mu mel ak Viviane Chidid. Viviane sama yaay la. Millions yu gaaw yi ci moom kenn du moom ci man. Li mu ma mënal amul artiste buy dund Sénégal te mënal ma ko moom Viviane Chidid. Xam naa digganteem ak Pape Cheikh Diallo, xam naa kóllëreem ak Pape Cheikh Diallo, xam naa fi mu ko def ak ni mu ko fonke. Mais teewul xooluma lépp, dama bàyyi lépp, bàyyi xaalis bi, bàyyi ni ma ko xamee, bàyyi lépp, ñëw focus ci Pape Cheikh Diallo parce que feebar bi day law muy sida. Góor jigéen mënuma koo supporter. Xam xanaa kon bu ma doon xool ay millions Pape Cheikh, kon damay taxaw fi gars yi taxaw ne Pape Cheikh deful dara, ku baax la nan bàyyi tuumaal. Kon bu boobaa mën nañ wax ne Adama mii góor jigéen la wala kan Viviane mi mu jege mu nekk yaayam da koy jox xaalis moo tax mu doxalee nii. Man du ma naa fiq Dilo li muy wax da koy wax pour contre Adama, mais kuy Sénégal di seetaan xam na Adama ci wàllum góor jigéen. Foofu laa ci yem, ñoom ñëpp xam nañ.
Adamo dafa am benn am kenn ku ma envoyé message. Wax ma ci wàllu li nga xam ne nii yow Fernando ak benn logo boo leen amoon ci jamono yu yàgg yoo xam ne nii confinement bi la woon, xaw ma ci wàllu Instagram ngeen doon xoox wàllu góor jigéen. Loolu am na, dëgg la wala déet?
Maanaam?
Bu yàgg ba da ngeen amoon benn logo boo xam ne nii yéen da ngeen ko bokkoon doon def li nga doon xeex li nga xam ne ni muy wàllum góor jigéen.
Waaw, kagul yu orange yi moom moo ko génnee woon. Kagul yu bule yi man maa ko moomoon.
Et loolu ci wàllu xeexum góor jigéen la woon.
Waaw, parce que booy yi dañ doon masqué wu. Dafa am ñoo xamante ni buñ leen gisee rek dañuy xam ne ñii ci groupe bi lañ bokk. Mais am na ñoo xam ne buñ defee kalo kagul yi dañuy yëg pour ruube. Mais li ci ëpp ñun daan xeexee kagul yu orange yi la Fernando ko génnee woon. Pour ñu mën leen a xàmmee.
Adamo, tey am ñenn ñoo xam ne nii amoo benn amoo kenn koy àndal koo xam ne nii jàpp nga ne góor jigéen la, te yow nga ne bëggoo góor jigéen.
Mësuma ànd ak koo xamante si nii man sama àdduna, man Adamo ab góor jigéen la. Man bokk musuma ànd koo xamante si nii damay ànd ak moom mu leer na ma ne kii ab góor jigéen la may ànd ak moom. Musta am, musta am ci àdduna bi. Parce que man duma ànd ak góor jigéen, duma nekk ak góor jigéen, xaw ma góor jigéen. Te su ma xamoon ne diw góor jigéen la may ànd ak moom, bu boobaa man maa koy affiché, ma ne salaamaaleykum gars yi, kii kat maa ngi ànd ak moom, mais góor jigéen bu bon la. Gars yi xam nañ ma man, gars yi xam nañ ma man aw ma lu may kii. Man Adama booy def góor jigéen da nga koy defee feneen, du ci moom.
Tey Tey ñu gis ne ni lu bari ci actualité bi ñi bokk, balaa may ñëwaat ci wàllu góor jigéen bi, mooy élève bi nga xam ne nii dafa génn àddina, muy étudiant bi.
Man yooyu mënuma koo supporter.
Tey ñi gis ne tamit procureur, gis nañ ne yow tamit indi am nga def nga benn vidéo boo ci def et procureur am lum ci wax, wax na ne autopsie bi nañ ci def ndànk. Lan nga ci mën a indi comme leeral, comme waxtaan, comme sa xalaat?
Procureur, li ma ci indi si waxtaan mooy procureur déclaration bi mu def bind ko, test bi xaaruñu ko woon ci moom en tant que procureur. Matériel yam fay tudd naan dañ koo yàq ak dañ koo nangam, xaaruñu loolu. Ñun lu ñuy xaar étudiants yi di ko xaar di ko déglu mooy xam nañ autopsie bi li nga xamante si nii moo rey boy bi, te ñoom xam nañ bu baax fi autopsie bi jóge. Li ñu bëgg ñu def ko mooy ay enquêtes yoo xamante ni day gaaw te soxlawul médiation. Li ñu bëgg mooy lu gaaw kuy réagir. Ki nga xam ne nii génn na àdduna dem na ba pare, mais li ñu bëgg mooy justice bu wóor. Maanaam ñi nga xamante si nii ñoom ñoo yebaloon, ñoo joxe woon commande bi ñu dem dugg ci néegu étudiants yi di xeex ak di torturer yi nga xam ne moom mooy étudiants yi, jàpp xale bi dóor ko ba damm xol bi, damm faar yi, rey ko. Ñooñu ay sanctions yu metti la ñu xaar ci ñoom.
Buñ paree ci loolu, ki nga xam ne moom mooy DG COUD bi, nan ñu ko wàcceel parce que amul njariñ Sénégal. Ministre de l'Intérieur instant bi nii amul njariñ Sénégal. Ki nga xamante ni mooy président directeur renseignement, déggal, renseignement supérieur amul sens Sénégal. Ñii ñëpp danoo war a wàcc, dañ leen a limogé.
Yow li nga wax noonu, yow Adamo, dafa ndàng, dafa ndàng. Yow li nga wax noonu, foo ko teg? Ay nit ñi xamul yow lan nga xam ci politique ba wala wax ne
parce que ay parce que ay naafiq lañu.
Na foo ko teg? Naan fekk
ci ay waxkatu dëgg.
Ci lan?
Fi ma ko teg mooy danoo génn def seen com fi ma ko teg mooy danoo génn def seen communication jëm ci étudiants yi, def seen réunion de presse di taqal étudiants yi naan dañ doon xeex ak danoo vérifier si ay jaasi fekk ko seen néeg yeeg. Ah, étudiants yi damay seetlu loo xamante ni maanaam di jël étudiants yi di ko dóor ci kaw Sénégalais yi. Comprendre nga? Liñ war a faj ak liñ war a régler, régler wuñ ko. Dañ fa doon nekk di protéger, di am ku ñuy protéger ak ku dul protéger. Ay naaféq lañu. Lanu wax lépp ca réunion ba, dara du ci dëgg. Tappale la nekk ci ay kasawi kese. Justice lañu bëgg ci boy bi, point. Fii amul médiation, amul jàppale kenn. Nekkuñu ci benn parti. Lii du kaawu politique, ku dee la.
Question bi ma lay posé mooy da nga wax ne ni am na lenn loo xam ne nii dañ ko def, muy ay jaas yu ñu wane ak ay photo yu ñu wane. La da nga faa nekk ba mën a xam ne ni ndax jaas yooyu dëgg la wala dégg? Ministre de l'Intérieur moo ko wax di, te moom moo xam.
Ah, waxul dëgg. Paaka yi moom mën naa nekk parce que ñoom ñooy toggal seen bopp, seen mburu yi ñoo koy daggal seen bopp. Waaw, kon paaka yi faaw ñu koy mayonnaise ak di ko bëree mburu mi munta ñàkk.
Li ngay wax noonu, xam nga li ngay wax Xam nga li ngay wax noonu, da ngaa wax lu la neex rek.
Mais leneen li ci yokk yëpp du dëgg. Déedéet, man kon xanaa kon moom daa wax lu ko neex.
Waaw, man moom dama laa posé question, sa xalaat la rek, waaye dama lay wax ne da ngaa wax lu neex. Mais Adamo, ñu dem ci beneen question bi.
Bisimilah.
Voilà Adamo, tey nag lii laa retiré pour ñu maye ko ci live bi. Ah, lii moom leer na naññ te mu ngi noonu. Gars yi, gis ngeen lii lépp ci naar bi. Moo tax gars yi duggagul sama canal rek laa yërëm. Moo tax boo leen retiré da leen génn ñuy gis muy leer. Ah, One Love Adamo, tey live bi du yomb.
Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi, yéen ñëpp xam ngeen ne live bi tey ak KMD du yomb.
Live bi ak KMD, ñu bëri ñu ma ci posé question.
Maa ngi live, maa ngi live, Paw, maa ngi live, maa ngi live, Paw, maa ngi live. Xaaral ma coupé, maa ngi live. Ok, Pawlish la.
Dafa am loo xam ne nii dafa am lu am mooy ñu bëri may wax KMD. Tey nu ñu koy wooyee, Adamo nee na moom day xeex dëgg, moom ci dëgg rek lay xeex. KMD mii ngay wax nii, ngeen ne nañu dem ci TikTok am, ñi abonné foofu, moom mooy gagné millions yi. Te yow ci dëgg rek ngay dox sa aqulaay taala. Jàpp nga ne yaa ngi xëcc nit ñi tey ca la nga leen di wax, la nga leen di wax lépp dëgg la ci moom, ci KMD.
Ah, dëgg la de, ndax chaque mardi mu retiré 20 millions, 40 millions, te vidéo la koy def, maa koy dugal. Li muy retiré lépp chaque jour, boo leen laajee ñi ciy seetaan, chaque mardi ma dugal vidéo ci KMD bu demee retiré xaalis bi ba ñëw. Chaque mardi ma dugal vidéo, mooy def vidéo sax ne Adama tey wax date beeg yëpp. Ñiy seetaan ñi xam nañ ko.
Chaque vidéo, chaque jour mu gagné.
Chaque mardi laa la wax, booy bi dina retiré xaalis bu bëri.
Waxuma retiré de, chaque mardi dina gagné 20 millions kon.
Dina gagné lu ko ëpp. Loolu kay dama cee teg sama bët, muy compter ma taw. Ah, ñoom xam nañ ko.
Bu subaa publicité bi da nga koy defee publicité, bu subaa bu la fayut mbaa doo ko saaga.
Non, ñoom sequñu ay fay, danoo dem ba nekk ay doomu ndey, du ñu fayante. Du publicité, damay defal publicité muy fay, dëgg la, damay def publicité ñu may fay, mais dama ne la moom danoo dem ba mu jàgg seqatuñ publicité. Nit ki am na fooy toll ak moom, Mouhamed, ay fereen ngeen di doon, soxlu leen wàllum publicité. Su la soxlaa da ngay disponible, boo ko soxlaa mu disponible. Bu boobaa xaalis day jël tege à côté, doonatul xaalis, mais nit ak nit la quoi, comme ni nga mel ak moom. Day dem mujj yàgg. Moo tax sama diggante King Saliou amatul publicité foofu, yow ak nit ki la quoi.
Ok Adamo, ñu gis la wa waaw, maa ngi gis nit ñi dama envoyé message. Non, 10 personnes képp laay jël. Kenn ku nekk mën ngaa poser question, ma bàyyi la nga yéeg, mais da ngay taal sa caméra nag. Amul nekk ci suuf def sa faux compte di wax. Kuy poser question da ngay taal sa caméra. 10 personnes képp laa jël. Adamo, ci say vidéo yi nga xam ne def nga ko tey, ñu ngi la dégg nga am loo xam ne ni yaa ngi ko teg, mooy ci wàllu Kaliphone Sall. Nga am mu wax waxam, defe naa journal bi bind ko, te journal bi ko bind, defe naa, yaakaar naa ne mooy bii, su ma juumul, mooy journal bi, journalu France bi. Mu am lu mu ci bind, bind ci turam, mais mooy ki nga xam ne ni Kaliphone Sall lay wax. Tey nga am loo xam ne nii da nga ko ci indi, ma teg ko ba pare, ma teg li nga xam ne ni moom loolu la wax.
Te yow tamit li nga xam ne moom nga faram fàcce, ma laaj la foo ko teg.
Mu nga am 14 ans. Trois chefs d'accusation: viol, agression sexuelle et proxénétisme, je sais pas. Mooy yaa ngi cagatuloo ay jigéen, n'est-ce pas?
Dégg ngeen Kali.
Accusé woon. Verdict bi tombé, ñu ñëw ne ma tëj nañ ma un an sursis ak un an bracelet électronique, mu yem foofu. Est-ce que loolu ça sonne bien dans l'oreille?
Non, non.
Europe fii nga xam ne waxuma la mineur de, boo fi violé woon rek ko am 60 ans, lu mu dee dee di nga am 10 ans, di nga am 15 ans, di nga am 20 ans. Man ñu toppee ma trois chefs d'accusation yu grave. Verdict bi wàcc, ñu ñëw juge ma un an sursis, un an bracelet. Lan moo tax fermé wuñ ma? Parce que xam nañ ne lii xale jigéen ñi accusé ma lépp ay fen la. Mais comme si Europe dafa am ay association, souvent juge dañuy sóoraale association su yooyu balaa ñu leen di mere. Moo tax sax ñu def verdict bi, ñu bëgguñu moon libérer totalement d'office ne defoo dara, mais xam nañ ne def ma dara parce que ñu ngi Europe. Fii bu ñu nee da nga tëddee xale bu jigéen, test ADN jël nañ ci man, test ADN. Test ADN bi wane ne que dara amul. Jël nañ samay empreinte, wane nañ ne que dara amul. Mamita, man maa woo police. Mamita, bu ma demoon tëdd ak ay ñett xale jigéen, man dinaa osé woo police?
Non.
Est-ce que dinaa woo police?
Non.
Man maa woo police, man maa woo 17 ne venez, y a des kii qui m'agressent, c'est moi. Police daw si ñëw, ba mu ñëwee tombé xale jigéen ñi di daw di wàcc. J'ai tout filmé sama téléphone, police gis na ko, man woo naa police, ñu yore paaka, yore ay lépp, dañ ma bëggoon agressé.
Waaw, léegi Adamo mu wax lii, ma gis la nga def benn vidéo.
Salaamaaleykum gars yi, affaire Kaliphone Sall, gars yi ngi naan ma Adama, yow rek yaa ñu mën a yeewu, wax ñu dëgg bi. Kaliphone Sall arrest domiciliaire la nekk, maanaam dañu koo jàpp tëj ko arrest domiciliaire. Domiciliaire ñëpp xam ngeen ko, moo waral bracelet électronique bi. Bu nekkul woon arrest domiciliaire, boo takkalee arrest nga takkal ko bracelet électronique, bu ko neexee dem ak moom Milan, bu ko neexee dem Paris, loo ko mën a, ndax nekkul arrest, arrest la nekk. Ñaara mën a am, mu nekk arrest domiciliaire, ñu jugé ko ba pare mu nekk arrest, wala boog jugé gun ko, takkal ko, def ko arrest domiciliaire di xaar jugement bi. Mais Kaliphone Sall li mu expliqué yëpp yëpp yëpp, c'est pas logique. Li mu wax lépp ne noonu la demee, c'est pas logique. Yow defoo dara, test ADN yi def nañ ko kattoo, xale yi defoo violé leen, ñoo la tooñ, yaa woo police, ñu takkal la ci bracelet électronique un an. Sursis un an, mënoo doxi, mënoo dem. Tey ji soxla téléphone moo ko soxla woon diggante Champs-Élysées ak 18e, mënu faa ñëw parce que mi ngi arrest domiciliaire. Li mu wax c'est pas logique. Kuy faral Kali nga Kali nga far.
Li mu wax c'est pas logique. Adamo, fan nga ko teg?
Li mu expliqué laa ko teg. Damaa fekk ay xale ci fermata bi, doon leen jàppale te Yàlla tax. Téléphone am am problème, ma invité ko sama kër pour defaral ko téléphone bi. Kañ la doon réparateur de téléphone Kali? Kali kañ la doon defarkatu téléphone te yëguma ko? Ba ma ko invité ñu ñëw, ma ko doon jox xaalis, ubbi kamot bi, mu jël paaka teg ko. Loolu lépp mën naa nekk. Xoolal affaire paaka yeeg affaire danoo bëggoon a jël xaalisam, loolu lépp mën naa nekk. Kaliphone Sall kenn jiiñu ko viol, maanaam viol nekkul ci li nga xam ne moom mooy dossier bi, kenn jiiñu ko viol. Li na ko jiiñe mooy da doon cagatuloo ay xale, ay mineur, mu ñëw cagatuloo leen. Kaliphone Sall dafa invité boy yi, ah, bëggoon leen a sàkku, mais jotu leen a sàkku. Lii moom mooy cas bi nga xam ne moom moo am. Léegi nag Kali nan ay test mag jël nañ loolu léppam, mën na ne jël nañ test bi ni mu ko waxee, mën naa nekkee noonu. Gisuñu mu laalanteeg booy bi parce que bu laaloon gën a dugg. Laalul, mais bëggoon naa laal. Lii mooy wax ji, maanaam ñamul boy yi, mais moom amoon na envie ñam, mais da cee dalul. Lii moom mooy cas bi. Léegi nag Kaliphone Sall li muy expliqué di ko raay, di ko raay, di ko raay, képp ko am bopp ci yéen boo ko déggee da ngay xam ne Kali li muy wax dafa luus, c'est pas logique.
Bon.
Ñu jël
Man moom damay wax li nga xam ne nii yaakaar naa ne man moom laa gis te moom mooy li fi nekk. Et boo leen demee peut-être ci Ouest France mooy li nga xam ne nii moom mooy, parce que man damay wax li ma gis.
Donc li Adamo di wax moom la, mais fii liñ bind mooy un proxénète du Mans est condamné à 2 ans de prison, une jeune femme à 6 mois avec sursis pour l'avoir menacé. Un homme âgé de 44 ans et une jeune femme de 18 ans et paraissait ce mercredi 11 février 2026 en comparution immédiate à la fois en tant que prévenu et victime. Mercredi 11 février 2026, au tribunal de Metz, une audience avait lieu pour une sombre histoire de recours à la prostitution mêlant une jeune majeure, deux mineurs et un homme dans son appartement au Mans. Vendredi 6 février 2026, après la promesse d'attouchement et de relations sexuelles tarifées, elle se rebiffe contre lui et le menace d'un couteau pour réclamer leur dû à hauteur de 1500 euros. À l'arrivée des policiers, la jeune majeure est hystérique et se rebelle. De son côté, l'autre prévenu d'origine sénégalaise se plaint d'un coup de poêle reçu à la tête et du saccage de son appartement. Au centre de, attends, au centre de ce sac de nœuds, comme le qualifie le procureur de la République, un placard fermé à clé contenant 3745 euros en liquide. J'ai honte, exprime cette jeune lycéenne vivant en région parisienne est venue le rejoindre au Mans avec son ami âgé de 15 ans pour gagner de l'argent et rembourser une dette. Dans son box, elle reconnaît l'avoir ensuite menacé, dégradé ses meubles et s'être mal comporté envers les policiers lors de mon interpellation. Suivie en milieu éducatif ouvert, elle aurait dans le passé échangé parfois pour s'amuser quelques messages afin de pigeonner des clients de son côté. La quarantenaire, son titre de séjour expiré et se vantant d'activités professionnelles sur les réseaux sociaux TikTok, jure: je n'ai jamais eu de relation sexuelle avec elle, ni avec les deux autres. Faisait référence également à l'autre mineur de 14 ans, rencontré à la gare, puis invité à venir le rejoindre chez lui pour l'aider en bon samaritain à réparer son téléphone. Le tribunal le condamne à 2 ans d'emprisonnement, dont un avec sursis. La partie ferme se fera sous surveillance électronique. Il est inscrit au FIJAS, c'est-à-dire fichier des auteurs d'infractions sexuelles. La jeune femme est condamnée à 6 mois avec sursis. Donc, bon, li nga xam ne nii moom la lu ñu bari di expliquer fii, man li ma lii rek laay wax. Donc en global, li ci nekk mooy nit ki nga xam ne nii am na 44 ans, gis na nit ki nga xam ne nii ay xale yu jigéen ci gaar bi, ànd ak ñoom, kenn ki am na 15 ans et mu ànd ak ñoom dem seen kër. Bon, ci li nga xam ne ni loolu la nettali, nee na moom dafa leen a woon pour mu réparer téléphone am, ci li mu wax et ci li ma liir. Et beneen bi, xale bu jigéen mi d'accord na ne nii dafa doon bëggoon séq ak moom pour mu fay ko et 1500 euros yu mu ko ameel ca nga xam ne nii pour mu la làmbatu ko nekk ak moom teg ci. Loolu la xale bu jigéen bi wax et waroon ko fay 1500, fayu ko. Donc xale bu jigéen bi menacé ko, yàqate li nga xam ne nii moom mooy këram. Li nga xam ne nii moom lañ leen condamné nag, ci li nga xam ne nii nekk na fii tamit, wax na ne moom ci boppam, ki nga xam ne am na 44 ans, wax na ne ni amul benn relation bu mu am ak moom, mooy nekk ak moom. Donc fii tamit tribunal bi condamné ko moom ci boppam 2 ans d'emprisonnement. Mais bu waxee 2 ans d'emprisonnement et avec sursis la, mooy un an yi avec sursis la, mooy mënta def, bu defaatee lenn lu tuuti loo xam ne nii bokk na ci lii ma dama koy day dem tëddi 2 ans yi. Mais un an yi dafa daf koy dañ koo def ak li nga xam ne nii mooy surveillance électronique, dañ koy takkal bracelet ci gin, dañ koy takkal bracelet. Donc loolu ba pare nag fichier ko ci Ci li nga xam ne nii mooy auteur ñi nga xam ne ni dañuy def, xaw ma nu ñu koy waxee ci wolof, ñi nga xam dañuy sàkku xale yi, am xaw ma daal nu ma koy expliquer parce que dafa xaw bëgguma mu xaw a ñaaw tuuti.
Maanaam pour mu leer, ñi nga
Bu fi wax waxu bu fi wax lu ñaaw de.
Waaw, ñi nga xamante si nii ñoom ñooy jël xale yu ndaw yi fii ci Europe di leen yakkataan, di leen yakkataan ak di leen sa jëf ju ñaaw jooju. Boo demee léegi ci liste bi nekk France, tout le France, turu Kalidou Sall dafay nekk. Dañuy ràññee ne ñii bokkoon na ci maanaam.
Adamo, Adamo, waaw, yow da ngaa tudd tur, da ngaa tudd moom, mais fii 44 ans rek ba léegi journal bi tuddul turam. Waaw, fii moom dañ koy indi.
Journal bi tudd tur France duñ tudd.
Waaw, en tout cas daal man liñ bind journal laay wax.
Baax na, yow ñemewoo Kaliphone, baax na, nan dem.
Kan ci ngay wax? Man ngay wax.
Ah, yow buñ waxee rek nga ne bu gën.
Yow Kaliphone Sall ak ñeneen ak ñeneen, man samay wax dafa leer, dama dul bañ, damay bëgguma di tooñ.
Baax na.
Man bëgguma di tooñ, bu doon yow tamit la même chose laay wax.
Kon nan bàyyi journalu jàmmoor kon, ndax lii journalu jàmmoor la.
Déedéet. Déedéet, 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 duñ bàyyi parce que damay wax.
Jàmmoor la di Kaliphone ko moom.
Ah, dégguma.
Kaliphone moom bagage yi de, kon nan ko bàyyi jàll feneen.
Non, man dama ne. La nga xam ne ni moom la ñuy bind, loolu la ñuy liir di tooñ. Ndax liñ fi gis, buñ fi bindee tey Kaliphone Sall, damay bind fii Kaliphone Sall. Donc wax ko li nga xam ne nii, bu dee yow tamit la même chose, bu doon keneen tamit la même chose, man damay tudd tur. Waaye loo xam ne nii tudduñu turu jàmbur, man du ma tudd turu jàmbur, ndax boo liiree ba mu
Tudd tur parce que Kaliphone yéeg na ci live ne moom la.
Waaw, mais man laa wax, man. Xam nga yow loolu Kaliphone Sall moo ko wax. Yow la, man laa wax, man damay tudd liñ bind laa wax.
Waaw.
Donc li nga xam ne nii am na mooy fichier bi, ñi nga xam dañ leen a fichier. Donc bokk na ci li nga xam ne nii dañ leen a fichier ci foofu. Tey Adamo, ma am benn question boo xam ne nii dama la koy laaj. Ñi nga xam ne dañoo nekk ci réseaux sociaux yi, lu ci bari, man, yow, keneen ak keneen ak keneen, tey lu waral tey lu ci bari ci ñun, comme li dal li nga xam ne moo dal Kaliphone Sall ci foofu, premier jour, deuxième jour bi nga xam ne nii rek deful live, bokk nga ci nga xam ne nii yaakaar naa ne yéeg nañ def alerte, wax na ni diw dañ koo jàpp, diw lii, diw laa. Lu ko waral? Lan moo koy waral?
Kaliphone Sall kenn waxul diw dañ koo jàpp. Kaliphone Sall ay mbokkam ñoo doon sàkku pour ñu annoncé ne maanaam kii di Kaliphone Sall dafa réer. Maanaam bokk na ci personne boo xam ne nii ñi mu bokkal ndey ak baay ak ñi ko gën a jege ñooy wër influenceurs yi pour yëgal na leen ay jour a ngi gisuñu Kaliphone. Kon ci ñoom la jóge, jógewul ci ñun. Noonu la demee.
Ah, ok.
Waaw, pour nga comprendre.
Kon ay bokkam ñoo yëg ci live.
Waaw, ku magam bu mu bokkal ndey ak baay di Souleymane ak Abi gën a jege.
Pour ñu wax pour ñu
Mooy ñëw ci ñun influenceurs yi nañu bu ngeen ci mënee jàpp ndax ay jour a ngi gisuñu Kali. Après nag ci lan caytoo ñoom ñu mujj xam fi Kali nekk ak ni mu demee. Léegi nag ñoom ñooy ñëwaat di joxewaat même information. Lépp loo xam ne xam nañ ko fii rek ci ay magam yu mbokkal ndey ak baay la jóge ak ñi ko gën a jege. Amul luñ fi inventé. Lépp lu nu wax rek ñoom ñoo ñu ko wax, lu nu jàllale ci ñoom ñu di jóge. Noonu la demee.